Aaxiru wa zaahiru wal baatin. Ñii ne wa huwa bi kulli shay'in alim. Xam nga mu ngi ci.
Waaw.
Léegi nag baatu wa huwa bi kulli shay'in alim boobu noonu ci wal awwal wal aaxir wa zaahir wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alim. Baatu wa huwa bi kulli shay'in alim boobu noonu, kenn ku ci nekk vision personnelle la. Xam nga waa Kër Baay dinañ koy faral di sikkar. Seen bi tarbiya yi dañ koy nëbbu nag.
Waaw, da see bokk.
Waaw, loolu nag moo tax nag seen vision bi di gën a yokk. Waaye vision li muy gën a yokk, il faut nga yokk sa taxawaay, yokk sa farlu bu baax. Kon wallaahu bi kulli shay'in alim mi ngi noonu. Kon nag allahu nuuru samaawaati ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiiha al misbaaxu misbaax fi zujaajatin zujaaja ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naaru nuur ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al amsaala linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Noonu ma la waxee 140 ngay def aaya bi. Boo demee ba ci dernier per bi koy def 140, nga jël wallaahu bi kulli shay'in alim, wallaahu bi kulli shay'in alim, wallaahu bi kulli shay'in alim, nga def ko 368. Benn bi saafara lay nekk pour naan, pour def fatxu bi ci biir. Beneen bi zikkar lay doon. Hee, déggu li ma la wax? Waaye bi ma ko joxee papaam ci àll booba moo ko ne man xaw moon ne am naa doomu wàlliw. Mu ne ma sëñ bi affaire bi nu mu mën a demee noonu? Ma ne ko déet, nu ko Yàlla mën a doxalee noonu, man du ma ci dara. Man sama lépp dama koy delluwaat ci Yàlla suñu borom. Ndax man fabriqué wu ma aaya, fabriqué waa nu ma aaya, waaye nag suñu borom defal na ma xikmatu man yasha. Fi ma koy gën a sante nag dafa ne fa man uutiya. Kon fa man uutiya, kon bokk naa ci ñi nga xamante ne sunu borom boole na ma ci yuuti ji man yasha ji, donte ne ñëpp Yàlla soobloo na leen, mais man yasha ji sunu borom boole na ma ci muy soobloo ko. Kon nag fa man uutiyal xikma faxat uutiya xayran kasiran. Yàlla nee na fa man uutiyal xikma, bu ma la joxee sagesse, faxat uutiya, xam nga ne jox naa la xayran ak yiw kasiran ju bari. Cela veut dire mooy yow yaa koy toppatoo, yaa koy exploité, li ci war yëpp yaa ko war a def, ndax Yàlla jàngal na la. Un point trait. Xam-xam kenn moom.